313 digital, ravi de vous retrouver. Nuyu nañu leen, mbokku internaute ak téléspectateur yi safoo sunuy programme. Ne woon nañu leen saa bu ko actualité laajee, ñu déplacé wu seeti ay kàngam pour li nga xamante ne jàngat lay doon wala exclusivité wala révélation ak li mu munti doon. Tey nag ne defe naa di ngeen dégg ay révélation ci ay kàngam ci réew mi, waaye ci wàllum politique, waaye ci beneen wàll it. Incha Allahu ñu doxantu fii ba biir Gunaas seet si Adama Sakho, yaay Adama Sakho. Ñu ngi lay ziar, di la dalal biir 313 digital.
Vito, maa ngi leen di nuyu, maa ngi leen di nuyu bu baax. Di leen sant, di leen gërëm, di leen ñaanal suñu borom.
Yëkkatil micro bi.
Maa ngi leen nuyu waa 313, yéen ñëpp maa ngi leen di nuyu bu baax. Di leen ñaanal wér ak gudd fan.
Amiin.
Ak talak fekkee.
Amiin.
Barke Seydina Mohamed.
Amiin. Pour ñi xamul kanam bi, boo doon présenté wu seen kanam.
Waaw, man la yaay Adama Sakho. Maa doon, man ak Assane ñoo doon tourner vidéo Sénégal 4 TV. Waaw, man la yaay Adama Sakho. Ci Sénégal 4 TV la ma ñëpp xamee, ci la ma ñëpp àdduna xamee. Assane a tax ñëpp xam ma nag. Waaw, Assane nag dafa nekk si beneen yitte, moo tax ma ñëw ci 313 nii. Sama doom ji Vito. Waaw, fekk si ma fii biir Gounass.
Li ñu bëgg a waxtaanee dina bokk ci yu bëri. Defe naa ne politique dinañ ci waxtaan. Wàllum Ousmane Sonko, tëj bi ñu ko tëj ak yooyu. Waaye Gaston Mbengue tamit bëgg naa ñu waxtaan ci ay mbiram. Laataa sax ñuy dem ci wàllu politique. Ndax Gaston, defe naa ne li ñuy dégg ci làmb ji, dafa tëdd tawat. Bii paase sax génnoon na télé 2STV ci Bécaye Mbaye ne Yàlla mi ngi koy may tan. Waaye feebaru Gaston Mbengue, ban gis-gis nga ci am?
Waaw, balaa may tontu ci loolu, Vito, kii kaamilu alxuraan la. Kii sëtu Mbàkke Mbàkke moo ma ko jox, sëtu Sëñ Tuubaa moo ma ko jox, mu nekk nii muy kaamilu alxuraan. Te Yàlla dafa def lépp looy wax rek na nekk dëgg. Te nga xool sa traayu bàmmeel, ndax ëllëg da ngay laloo sa nijoor. Kii sëtu Sëñ Tuubaa ma ko jox. Mu ñuy wax Yaddaali.
Micro bi.
Sëñ Yaddaali Mbàkke moo ma ko jox léegi. May ñaan nag ci kaamil bii, ni maamam duggee woon ci ay jafe-jafe, Yàlla na ko Sonko génnee ci jafe-jafe yi mu nekk. Ci barke kaamil bi, ci barke maamam. Ni Sonko nekkee ci ay jafe-jafe, surtout Mbàkke Mbàkke jox ma kaamil bii ma tiim nii, Yàlla na Sonko génnee ci nattu yi ko suñu borom teg, comme ni mu ko génnee woon ci maamam, ci barke Seydina Muhammad. May dogu nag ci kaamil bii. Kii kaamil la, kenn du ko waat di tëj. Dama ko waxoon, kenn du ko waat di tëj. Soo koy waat danga koy ubbi. Ci Sonko laay waat. Ñaareel ba may waat ci góor ñi ñuy nopp ñi. Li nekk ci nopp. Maa ngi dogu ci kaamil bii, te bisu tey laa ci mujjee waat, ndax waatoon naa ci, bii mooy sama ñetteelu waat. Bii mooy sama dernier waat. Kii boo ci dee waat ci dëgg sax, boo ci dee waat ci dëgg sax baaxul. Boo ci dee waat ci dëgg sax baaxul, waan dañ ciy waat ndax traayu bàmmeel ngay xool ak bañ a nax nit ñi. Maa ngi dogu ci kaamilu alxuraan bii ma tiim. Lépp li may wax, fas yéene ko wax ak yéen, dëgg lay doon, dalalaru ko. Te Yàlla rek laa koy seedeel. Lépp lu may wax ci Sonko dëgg la, lépp lu ma wax ci nopp dëgg la, lépp ci sama wàllu liggéey dëgg la, ndax man xawma lal ndëgg sërëx, xawma dóor marto. Waaw, maa ngi dogu ci kaamil bi nag ci barke maamu Yeddaali. Yàlla na Sonko, Yàlla teggil ko nattu yu ko suñu borom teg. Ci barke salaatul fatiha. Jërëjëf. Waaw, bisimilah.
Gaston Mbengue ak feebaram.
Waaw. Gaston, dama demoon ci moom 2014, 2014 wala 2013. Yàlla def suñu borom wan ma ci Gaston. Bi ma suñu borom wanee ci Gaston, ma dem këram. Bu ma demee këram, fekk fa jànqam mu recevoir ma. Ma toog diir, Gaston dugg si. Bu Gaston dugg see, ma nuyu ko. Ma ne ko: "Gaston, man de xaw ma la, wante suñu borom moo ma yónni si yow. Dama am lu ma gis ndox ndox yu nekk si sa yaram yoo xam ne dalay indil gàllankoor, moo ma indi si yow." Ma ne ko nag dama bëgg nga génnee sarax sàngam ak sarax sàngam. Mu ne ma ah, ma ne ko waaw. Ma pare jóg di ñibbi, mu yëkkati xaalis bari nga bël ma. Ma ne ko man lii taxumaa jóg, Yàlla moo ma wan ci yow rek ma ñëw si yow.
Bi may génn si bunt bi, mu yëkkati xaalis bari ngëbal ma, ma daal di ñëw dem. Bi ma ñibbisee, delluwaat Nouakchott samay activité. Bi ma delluwaatee Nouakchott samay activité, ba nii ma dégg dafa feebar, muy lu ma gisoon nag. Xam naa nag sarax ba génneewu ko, ndax sarax ba ba may génn ci bunt bi laajaat na ma ko. Xam naa nag sarax ba génneewu ko, waaye su ko génne woon, am naa yaqin ni du tëdd feebar. Am naa yaqin boobu.
Mais def def la wala wala lan nga gis?
Am na def-def. Am na feebar boo xam ne suñu borom la, natt suñu borom la, mais am na def-def li ëpp nag def-def la, ndax la ma gisoon ci moom def-def la, la ma gisoon ci moom def-def la.
Ci milieu làmb wala politique?
Ci milieu làmb, du politique de, boobu duggagul ci politique. Bi may dem ci Gaston, boobu duggagul ci politique. Feebaram maa ko njëkk a gis. Maa njëkk a dem si moom wax ko ko. Ba ma ko ko waxee, laaj na ma sarax bi, wax naa ko ci biir këram, mu génn di ma gunge ci buntu kër gi, mu laajaat ma sarax bi, ma wax ko sarax bi. Waaw, lii am na.
Kon milieu làmb war na dangereux.
Danger bu baax. Danger bu baax a baax sax. La ma gisoon ci mbirum làmb la. Temps yooyu làmb ji mel na noo xam ni moom ay gàllankoor dañ ko doon sot nag. Dañ ko doon sot ci wàllu wér gu yaramam. Looloo ko waral mu tëdd ni tey. Am na nag beneen feebar bu ci rax. Mais li ci ëpp wàllu def-def la.
Parce que moom woote woon na ne duggoon na dans le coma ba yaakaarul woon ne sax.
Mbiru suñu borom la rek. Yàlla baax na, yàlla na ko yàlla may wér. Ku baax la nag. Waaw, ku baax la, yàlla na ko yàlla saafaraal jàngoroom bi, fëgg boppam ba mu delluwaat ci njabootam ci barke Seydina Muhammad.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Waaw.
Liñ doon def ci wàllu politique fu mu toll nii, kenn mënta tudd politique te doo tudd Ousmane Sonko.
Dëgg la.
Waa Pastef yi nee nañu dañu koy investir. Moom mooy seen candidat 2024. Benn candidat lañ am te Ousmane Sonko lu tudd. Ousmane Sonko ci langue politique gi, ban gis-gis nga ci am ci moom?
Xam nga Ousmane Sonko, dama woote woon 313. Dama woote woon 313 ne la mi ngi Casamance, mais bu duggee Dakar dina bëgg a génn Dakar mu tëj. Bu duggee Dakar daañu tëj buntu yëpp. Daañu tëj buntu fi mu war a génn yëpp, war a dem daañu ko tëj, dina dootul demat, dootul dikk. Ci gàttal, xam nga wax woote naa 313, wax la ko. Loolu la yàlla def nii tey. Looloo waral ñu tëj ko tëj gi. Doguma la sax, fi mu gën a garaawee bu jëloon vol. Waaw, bu jëloon vol ci lay gën a garaawee. Mais li waral lii ba léegi demul prison, ñàkk a jël volam boobu moo waral duggul prison. Mais bu doon wàcc aéroport, prison la jëm. Lii man maa la ko wax, waaw.
Mais tëj nañu këram, génnul jamono ji. Te am na ñu bëri ñu yaakaar peut-être topp ci ginnaawam. Tolof tolof yi Ousmane Sonko nekkee, ban jàngat nga ci am?
Jàngat bi ma ci am daal, sa Vito, ñu jéem di ko ñaanal suñu boroom, yàlla teggil ko natt bi. Gis nga Ousmane Sonko, kaamil bi moo tax ma jël ko, ak li ma la wax ci mbirum nopp moo gën a tax ma jël kaamil bi dogu ci. Gis nga Ousmane Sonko, Vito, maa ngi koy wax bisu tey bii, bisu àjjuma tey bii. Gis nga Ousmane Sonko, buñ ko bàyyiwulee. Woote woon naa Sénégal 4 TV benn audio, ma yónnee woon ko Assane mu teg ko. Ma ne Ousmane Sonko buñ ko bàyyiwulee dina laal ay kilifa diine, di laal ay kilifa diine, te moo am temps yi passé ci mbirum Adji Sarr ak Ousmane Sonko. Gis nga bii yoon buñ ko bàyyiwulee, di ngeen mus gis lu ngeen musul gis ci àddina. Maa ko dogul ci kaamil bii. Di ngeen gis lu ngeen musta gis ci àddina, rawatina nag ñu ne dañ koy jéem a yóbbu di ko tëj. Nañu bàyyi doomu jàmbur bi. Gis nga Vito, yàlla dafa def Sénégal ñun ñëpp ñoo ko bokk. Nga am ci wàll, ma am ci wàll, moom mu am ci wàll. Gis nga tooñ. Nu ma ko mën a waxee, tooñ laa ko mën a waxee. Parce que benn preuve amul. Amul dara loo xam ne mën nga ko teg ci taabal bi ni lii Ousmane Sonko moo ko def. Nga mën a jàpp sa gémmiñ ne lii moo ko def. Ma jéggalu sax avant loolu sax, gis nga Ousmane Sonko, dama naan wàlliw la. Man maa ko wax tey bi, na ko ñëpp def seen bopp ni Ousmane Sonko du moom kenn kese. Dafa am lu suñu borom def si moom. Te dafa am lu yàlla namm ci Ousmane Sonko. Li yàlla namm ci moom nag, doomu aadama mun si dara. Gis nga Ousmane Sonko, yàlla rek laa koy seedeel. Suñ ko bàyyiwulee, suñ ko bàyyiwulee, Sénégal mooy Sénégal goo xam ne ba ñu juddoo ba tey, kenn mësul gis li am ci Ousmane Sonko, ci mbir Ousmane Sonko. Damaa bëgg man li may ñaan kilifa diine yi, kilifa aada yi, sénégalais yi, Na ñëpp tàllal loxo Ousmane Sonko. Ousmane Sonko, xam nga lan la des? Ñun sénégalais yi ak suñu borom, suñu borom ak ñun sénégalais yi. Mi ngi mel ni tey nga duggoon ci avion. Nga duggoon ci avion. Nga yaakaar ñi ne ci biir avion bi yëpp. Gannaaw pilote bi. Gannaaw Yàlla, pilote bi yëpp ñu nekk ci ginnaaw moom la ñu yaakaar. Ousmane Sonko noonu la tollu moment bi ñu nekk. Bés buñ ko tëjee. Bés buñ ko tëjee, di nga gis Sénégal loo musta gis.
Loo musta gis maanaam?
Loo musta gis ci Sénégal. Xam nga junj doy na borom xel Vito. Xam nga wax ju yegg dof moo ko moom. Su ma la nee di nga gis lu ngeen musta gis. Mooy comme li fi amoon, lu koy gën a yées moo fiy amaat. Te gis nga nguur gu jeex, Yàlla da koy jeexal. Gis nga Yàlla, doomu aadama du xëccoog suñu borom. Yàlla moo jeexal nguur gi. Xam nga dañuy indi Khalifa Sall. Mu jàll. Ñu indi Karim Wade, Karim Wade mu jàll. Ñu teg ci Khalifa Sall mu jàll. Yàlla ne bii déet du jàll. Nañu bàyyi Ousmane Sonko te Yàlla rek tax. Bu ñu bàyyi Ousmane Sonko, Sénégal ñëpp ay nekk ci jàmm. Ndax ñun kat jàmm lañ soxla Vito. Dañoo yor ay njaboot. Yor ay doom. Seen morom yi ñu yaakaar ci xëy di dimbali seeni waajur. Vito, xoolal li ci dee ci doomu aadama. Pourtant mënoon na ñàkk de. Lu ko waral? Ay nafsu doomu aadama, bakkani doomu aadama. Dee gi yëpp loolu moo ko waral. Tànk nag ñu ngi ak Ousmane Sonko, te kaay ma xamal la leen. Ousmane Sonko, képp ku ko laal tëdd feebar. Barki salaatul fatiha. Billaahi wallaahi watallaahi laa lay giñal. Barki salaatul fatiha. Ousmane Sonko, képp ku ko laal di nga dox sa tànk ñëw ne ko baal ma àq wala nga tëdd feebar. Soo deewulee di nga tëdd feebar. Mbaa nga dox sa tànk ne ko baal ma àq, parce que moom du moom kenn. Ousmane Sonko du moom kenn. Damaa bëgg ñëpp xam loolu. Gis nga buntoom, buntu këram bi ñu tëj, tere ko dem, tere ko dikk, kenn du ko seeti. Du benn yoon. Ba Sénégal nekkee Sénégal ba tey, man musuma gis sama àddina, maa ngi sama 54 at ren. Musuma gis ñu def nii doomu sénégalais, doomu aadama. Boobu laay wax. Te ñu bari nag maandu ci, noppi ci. Ñu bari noppi ci. Te noppi boobu lu mënoon ñàkk la, ndax Sénégal am na ñoo xam ne tey bu ñu ŋaangoon rek, yëf yi jeex. Mais dañ ko noppi waale.
Mais avenir Ousmane Sonko ci politique?
Avenir Ousmane Sonko ci loxo suñu borom la nekk ak suñu loxo. Si loxo suñu borom ak suñu loxo ñun. Du leneen. Avenir am loolu la. Si loxo suñu borom ak suñu loxo kese. Ñun ñoo ko mën a jàppale. Jóg taxaw ngembu. Kenn du ko fi tëjee. Loolu kese la, du leneen, du leneen.
Mais am na lu nit ñi di ruumandaat peut-être muy wàllu wér-gi-yaramam.
Wér-gi yaramam, waxoon naa ko, maa ngi koy waxaat. Ousmane Sonko dañoo def tooke si yaramam. Ousmane Sonko, maa ngi la koy giñal ci barke salaatul fatiha, dafa am tooke bu ne si yaramam. Te li muy ñaan ci suñu borom, ci kattanam, ci mën-mënam, février 2024, le 25 février 2024, bu ko Yàlla joxee ndam li, le 26 février la jël vol. Man loolu laay ñaan Ousmane Sonko. Le 25 février, le 26 février na jël vol génn dëkk bi. Ñaareel ba, Pape Alé Niang la. Pape Alé Niang na jóg si boppam.
Pape Alé, journaliste.
Journaliste. Na jóg ci boppam, wérul, dafa feebar. Da koy sooxaale nag. Waaw. Ñetteel ba, Astou Ndione. Astou Ndione bu 2STV.
Astou Ndione.
Astou Ndione bu 2STV. Astou Ndione nag, maa ngi lay nuyu di la ñaanal Yàlla gudd fan ak wér. Ku la bëgg laa nag, waan dafa am lu ma gis ci yow. May ñaan nag sama numéro téléphone, bis bu ko gisee ci écran bii, moo xam sa yaay la, moo xam ku la jege la, na ma woo. Soxla ma ci yow dërëm nag, dama lay am lu ma lay tegtal nga def ko. Te lu jëm sa wàllu karaw, sa karaw boo xam ni danga koy defaroo, bu ko defaroo ti ci salon, na nga ko defaroo sa biir kër. Yow Astou Ndione, yow laay waxal, loolu rek laa lay ñaan. Boo déggee sama vidéo bi, gis sama numéro téléphone, nang ma woo, ma am lu ma la wax nga def ko. Bu soobee Yàlla jàmm rek nga yam. Ñu ngi sa kaw nag.
Astou Dione.
Moom Astou Dione.
On vous rappelle que vous êtes sur 313 digital.
313 digital.
Ñu dalal tey Yaay Adama Sakho. Mais Yaay Adama, am na benn mbir boo xamante ne c'est le président Macky Sall moom moo ci dellu ginnaaw. Muy troisième candidature am. Ne dootul nekk président wala yooyu. Loolu it, ban jàngat nga ci am?
Jàngat bi ma ci am lenn la. Surprise yi mu ngi seen kanam. Lu mu leen waxoon? Lu mu leen waxoon ci mandat, premier mandat?
Si 5 ans la koy def.
Ñaata at la ko def?
7 ans.
Deuxième mandat?
5 ans.
Deuxième mandat, lu mu wax? Lii mooy sama dernier mandat.
Mooy sama dernier.
Lan la leen waxaat nii barki démb?
Mooy sama dernier encore.
Waaw, nañu xaar surprise mi ngi ci kanam. Loo dégg rek bu mu la bett. Xaar ñu bari mi ngi sa kanam. Mi ngi suñu kanam tuuti, yàggatul.
Maanaam mun na dem dellu si ni ko gaañi di ruumandaatee.
Loolooy nekk sax dem dellu si boobu. Moom ngay dégg. Te bu fekkee dafa jéem a teg keneen, bay boobu mu dem tëddi nelaw. Bu fekkee dafa teg keneen, bay boobu mu dem tëddi nelaw. Xam nga Macky Sall, Vito, soo bëggee dégg dëgg, Yàlla moo jeexal nguuram. Xam nga Yàlla day fal nit, folli la. Ne la yow Vito, lii ngay dund si àdduna, sa mission lii la. Su jeexee dog naa ko. Noonu la mel. Mission moo jeex. Naka rafetal. Parce que jaar ci bunt bu mag bi moo gën jaar ci bunt bu ndaw bi. Gis nga nguur, kenn du ko xeexee. Te nguur gi liñ ci xeexee dafa bari, Vito. Vito, ñi ñàkk seen bakkan dafa bari ci ay manifestation. Ay xale yu ndaw ñu nekkoon seen yaakaar yu waajur. Ñu yaakaaroon ci ñoom. Nga am sa doom, yaakaar ci moom, investir ko muy jàng. Nga am ci moom yaakaar, am ci moom yaqin ne ëllëg dana màgg yor la. Nga xëy xëy ñu ne rey nañ ko. Loolu lu ko gën a metti, benn yaay bugg ko. Maa ngi jaale képp ku wàññeeku ci manifestation yi. Maa ngi jéggul sax fi ma waroon njëkkee ci ba gaal gi, ñu wàññeeku ci gaal gi. Maa ngi jaale ñëpp ñi nga xam ne dañoo demoon pour daan seen doole, di jàppale seen i waajur pour Yàlla yemale fa seen i bakkan. Maa ngi jaale seen i mbokk yëpp. Di leen ñaanal Yàlla na àllaaxira doon noflaayam. Yàlla na dëddoo seen i mbokk jàmm ak yaram bu sedd guy. Fa ñu tëdd, Yàlla defal leen fa tawfiix, Yàlla xaare leen ci àjjana yu gën a.
Mais am na lu gaañ di ruumandaat peut-être ci côté boobu naan li mu nekkee du neen wala mbir yooyu.
Yaa ngi doog a wax ji nag. Gis nga Macky Sall dafa am ñu ko jege. Dañ ko mën ci baatin. Waaw, ku ko jege nag, ku ko jege. Tëdd rek moo leen dul boole. Mais ku jege Macky Sall, Macky Sall li ci ëpp li muy def nii du tayeefam. Bëgguma sax nit ñi di ko meree. Macky Sall, maa ngi koy dogu si kaamil bi ma doon waat. Bëgguma sax ñu bari di ko mere. Gis nga li muy def nii, mun naa ne li ci ëpp du moom. Li ci ëpp ñu topp si ginnaawam ñoo koy def. Dañ ko mën ci baatin ba nga xam ni moom xamul sax lu mu war a def. Moom fi ñu toll nii dafa gëlëm, dafa nekk comme nga nekk si néeg bu lëndëm rek, làmp tàkkul, dara tàkkul, ngay làmbaatu. Moom foofu la nekk, moment boobu la toll nii. Moment boobu la toll.
Loolu moom lu ciy pexe?
Ah, lu ciy pexe, pexe jeexal na, moom dafa jeexal. Gis nga mooy li ma la wax Vito léegi, gis nga nguur gu jeex, Yàlla jeexal na ko, Yàlla moo tudd nguuram jeex na. Kooku kenn mun si dara. Su gis nga su nguur jeexee, da ngay noppalu, xam ni nguur gi Yàlla da koo jeexal. Noonu la nguuram demee.
Noonu la nguuram demee. Am na xale yu bëri yoo xamante ne fu mu toll nii dañoo nekk ci loxo. Dañ leen jàpp ci ay manifestation, mun nañ ci lim peut-être ñi nga xamante ne tamit ñu bëri ñoo xamante ne ci Pastef la ñu bokk. Ñoom it dañoo nekk ci loxo. Mën nañu lim Bassirou Diomaye Faye, Fadilou Keita. Mais am na kenn koo xamante ne peut-être moom kaawam dafa xaw a wute kaawu ñeneen ñi. Mooy Pape Abdoulaye Touré. Pape Abdoulaye, lan nga gis exactement ci moom? Ndax di gis nañu ne benn tànk bi dafa damm, beneen loxo bi tamit, te teewul mu ngi biir kaso ba léegi.
Gis nga Vito, kaaw ak Pape Abdoulaye Touré. Kaa boobu moom a gën a métti ci kaa yépp. Bu dee yi rombee. Kaawu Pape Abdoulaye Touré li ma gën a métti moom si la bokk. Xam nga tax mu metti ma? Dafa di doomu aadama. Ñaareel ba ñu toroxal ko. Pape Abdoulaye Touré dafa am yaay, am papa, ami mag, ami rakk, am mbokk. Gis nga doomu aadama Vito kenn du ko toroxal. Dañ koo toroxal, def ko loo xam ne man image am, barki salaatul fatiha, mënuma xool image Pa Abdoulaye Touré. Billaahi wallaahi wa tallaahi, ak sama bakkanu doom, mënuma gis image Pape Abdoulaye Touré. Lu gën a ñaawee loolu. Gis nga Vito, li ma la wax sànq rek, gis nga Sénégal, ñun ñoo ko bokk, ñun ñoo ko moom. Yow Vito, naka la ay doomu aadama ñëwee sa kër, yor ñu carte policier, solu ñu tëni, ñëw rek gàddu la yóbbu? Vito, ban Sénégal la ñu nekk? Kooku ban Sénégal la? Yow naka ngay fekkee doomu jàmbur, togaale ko ci mbedd, moo xam ci jakartaam la yéeg, moo xam ci oto la yéeg, moo xam ci biir këram, nga ñëw fekk ko solo tëni, tol ni la Yàlla lu la neex, nga ñëw xëcc doomu jàmbur yóbbu, dóor ba sa xol sedd, damm tànkam, damm loxoom, tegoo ko fenn? Kooku ban Sénégal la? Nañu bàyyi doomu aadama yi ñuy toroxal. Gis nga toroxal doomu aadama yi ñuy def moo tax ñun toujours dañuy saxaar mais duñu tàkk. Koo ci gis mi ngi sonn fii, koo gis mi ngi daw ba dee, di daw, di daw rek, di daw. Parce que lan moo tax? Suñu xol yi moo yéenewul nit lu baax. Parce que kii Pape Abdoulaye Touré, ak lu mën a am, sàccul, rayul nit, sàccul, rayul nit. Mënoon nañ ko jàpp bu fekkee dafa def loo xam ne injustice la, ñu teg ko si yoon. Bu dee tëj kaso, ñu dem tëj ko kaso. Mais jàpp doomu jàmbur ak toogin bi mu toog, plutôt su ma la nee man toog naa xool Pape Abdoulaye Touré jàkk, billaahi wallaahi damay fen. Image am bugguma ko sax xool, ndax xol bu naqari ak xol bu jeex, ndax yaay laa. Dama jur. Soo juree, lu ñu def doomu jàmbur dalay metti. Metti na ma nag, mais mënuma si dara. Maa koy ñaanal, Yàlla na ko Yàlla may wér ba mu delluwaat ci ay mbokkam. Gis nga Vito, kaso, kaso gor moomu ko. Vito, jouru Korité dama ñëwoon jaale si sama rak, sama benn doomu tànta. Vito, jour Korité fii laa toog di jooy. Xar mi ñu rey, mun naa ne lekkuma si ndax na xar. Xam nga lu ma jooy? Dama xalaat ñi nekk ci prison bi, ay xale yu góor, ay yaakaar yi ëllëg, ñu seen ndey yaakaar ci ñoom, seen i baay yaakaar ci ñoom, ñu nekk soutien de famille. Ñu jàpp leen, tëj leen ci kaso bi ci loo xam ne amul benn fulla. Man nangu naa Vito, ku rey nit ñu dem jàpp yóbbu, ku sàcc alalu jàmbur ñu yóbbu la teg la. Mais Vito, jël doomu jàmbur di jangat jangatee, mel ni ku yor sa salon de beauté, boo dugalee kii génnee kii, dugal kii génnee kii. Vito, ñun kañ la ñuy pare? Ñun kañ la ñuy pare? Lan moo tax ñun amuñu suñuy nguur du ñu am yërmande ci seeni njaboot? Te pourtant ñoo leen faloon. Ba fal jotee, ku ne dangaa bàyyi la nga doon def, nga yendu fa ñuy wotee ba ngoon jot, nga ñibbi sa kër. Jour voté, ku ci ne timis ngay reer, bu fekkee yow ak kenn ak sa kër nga. Man jour voté timis laa reer, ñëpp nekk ambaas, ay naar dañuy indil ay lekk, ay Evian, fekk ñu fi ñuy voté. Ay naar laa la wax de, naar. Duñu sénégalais de, ay naar. Droite seen oto def sandwich, li may wax nii Mauritanie ñëpp a ngi may dégg. Sandwich loo bëgg naan. Lan moo tax yërmande gi nekk si doom nit ku weex nekkul ci nit ku ñuul? Ñun lan moo tax ñu soxor? Ñun lan moo tax ñu yéenewuñu nit lu baax? Yow yaa ngi nekk par exemple ngay liggéey ndoog kii, yaa ngi bëgg kii di dellu ginnaaw. Pourtant kii yéen ñaar Yàlla, yéen la Yàlla boole. Yàlla moo tudd da ngeen di bokk liggéey, da ngeen di ànd. Mais kenn yéenewul sa moroom lu baax. Koo gis mi ngi yéene sa morom safaan ba. Yaa ngi dem di takk, yaa ngi dem di suul, yaa ngi dem di reen, lu ne nga di ko def doomu jàmbur. Te pourtant ka ngay def loolu, yaag moom yéen a yem bakkan ci Yàlla. Est-ce que yow xam nga ni yow, est-ce que Yàlla xamoon Yàlla ndax yow la njëkk a war a faat ak moom? Nit da ngay sóor sa traayu bàmmeel. Nit da ngay sóor bésu pénc. Nit da ngay sóor bés bu ñu la tegee ci jaat. Non Vito, bés bu jar a sóoraalee ngi noonu. Suñ la tegee ci jaat ba ñëpp taxaw jàkkaarloog yow, nga xam ne yow da nga ñëwoon mission ci àddina, daan dox, di lekk, di naan, di wax, di dox say soxla. Ñu teg la ci jaat, ñëpp tiim la. Yow fi nga tëdd, suñ la yëkkatiwul fa ngay maxee. Ñu yëkkati la, jébbal la suñu borom. Nit dafa wat di sóor bis boobu. Te ku ne dañ la koy defal, muy njiitu réew, muy sëriñ, muy kilifa diine, ku mu mën a doon, dañ lay defal bis boobu. Foo doon nëbb sa cër, bés boobu ki koy defar dina ko gis. Kon nit, nit rek mooy garabam. Man Vito damaa am xol bu naqari. Gis nga Mauritanie googu ma nekk, damay jaay ndékki. Pourtant mënoon naa ne damay bàyyi jaay ndékki, def lii bu yàgg. Mais Yàlla moo ma xiir ci sama bugguma yoreel nit àq. Parce que munuma li ñu olof naan munoo jàppandoo ñaari janax ci pax, nekk fi nekk fële. Damay jaay ndékki, damay jaay ñetti saaku mburu. Maa ngi ni toog di wax, ñëpp ak may gis, ndax lii may wax nii àdduna lay wër. Maa ngi jaay fi may jaayee. Ñetti saaku mburu dinaa ko jaay ndékki. Su ma toogee 6 heures du matin, 2 heures laay jóg fi ma toog. Mauritanie googu ma nekk, ay sénégalais ñoo fa nekk. Ñi ngi ambulant, ñi ngi yor ay t-shirt, Ñu ngi yor ay silettement, ñu ngi yor ay chargeur, ñu ngi yor yoo xam ne amul benn maanaa. Te pourtant ñun suñu réew bii, am na loo xam ne ku ci ne mun nga cee yor sa bopp, mais amul. Parce que ñi ñuy jiite moo tax. Ñun lu ñu war a lekk, ñoom ñu lekkal ñu ko. Kañ la ñuy avancer? Kañ ngay am? Ñiy dugg ci gaal gi di dem, bu ñu amoon fi li leen gënal, du ñu dugg ci gaal gi dem. Fii la ñuy toog di liggéey.
Mais am na it beneen.
Visa pour nga am ko, 5 millions ngay joxe.
C'est tout un problème.
Nga tukki. Sama doom bëkki de tabaski daaw heure bi la dem. Soo joxewul 5 millions doo dem.
Mais it am na ñoo xamante ne dañuy wax ci télé, ñoom it bokk na si ñu ñuy jàpp. Mën nañ ci lim kaawu Cheikh Bara Ndiaye. Defe naa ne ñaari kaa rek la ñuy wax. Cheikh Bara ak candidature yu bëri yi nga xamante ne moo ngi génn, ku nekk ne maa bëgg nekk président, ñu lim ci peut-être koo xamante ne Bougane Gueye Dany, parce que am na loo bëgg a wax ci moom. Mais Cheikh Bara Ndiaye moom it mu ngi ci ay loxo fu mu toll nii. Moom lan nga xam ci ay mbiram?
Cheikh Bara Ndiaye, bi ma njëkkee voté, bi ma njëkkee woote 313 digital, dama la woo ne la Cheikh Bara Ndiaye, li sëriñ boobu wax du dëgg, ndax sëriñ bi dafa ne woon Cheikh Bara Ndiaye day liggéeyandoo gouvernement bi, ne day dugg, day lala ndëgg sërëx Sonko. Bi ma ko seetaanee, dama la woo ne la du dëgg. Yàlla def ma seet ko ci guddi gi. Yàlla wanaat ma sëñ Bara Ndiaye, Cheikh Bara Ndiaye. Bi ma wanee Cheikh Bara Ndiaye, ñu koy jënd nag. Moom ci boppam ñu koy jënd. Yaa ngi dégg? Mais ci biir jënd bi, ci biir ger bi dafa bañ. Xaw ma nag kan la. Mais ci biir ger bi dafa bañ. Après bi ma la gisaatee, waxuma la ne la dama ko gisoon. Moom ci boppam ñu koy ger. Mais dafa bañ. Looloo ko waral lii ñu yóbbu ko tey. Nga Cheikh Bara Ndiaye, bés bu génnee, dana woo ay journaliste, def conférence de presse. Te li ma la wax dara du ko dindi. Su waxee aqulaay taalaam laa wax de, su waxee aqulaay taalaam, dañ ko doon ger. La mu bañ moo ko indil lii. La mu bañ moom, la mu bañ, la ko doon wut ci moom ba la mu bëggoon la ko defalul, moo ko indil lii.
Mais lan lañu waroon a bëgg ci moom?
Ah, yow tamit. Na noppi loola. Ñi dugg fi ñëpp, lan moo leen dugal? Ñi dugg, lan moo leen dugal? Noppi loo leen. Du leneen kese, du leneen.
Ndax mun nañoo noppiloo ñëpp?
Mënuñoo. Mooy nga fekk 100 jinax ci benn néeg, da nga bëgg pax bu ne nga bëgg ko fatt. Noonu la mel rek. Àddina moom mënoo noppiloo ñëpp, faaw nit ñi di wax. Mënul ñàkk. Mais nag tey nañu borom baatin. Waaw, tey nañu borom baatin te nañ ko bàyyi. Man li may ñaan sénégalais yi ak ñi nga xam ne ñoo yor def ak dindi, ñi nga xam ne ñoo naan waaw ñu ne waaw, ñu ne déet ñu ne déet, nañu bàyyi Cheikh Bara Ndiaye. Yéen a ngi jàpp nag borom baatin ku yàlla may, man xam naa si dara. Ku ko mën a bàyyi nag nga bàyyi ko bi sabilillah, mu delluwaat ci njabootam. Loolu rek laay ñaan.
Bougane, candidature Bougane Gueye Dany.
Bougane. Bougane. Dama ko waxoon Assane. Dama ko ne woon Bougane. Naa ko am na 3 at moom. Xaalisam day yàqu rek. Mais président da koy dégg rek. Waaw. Xaalisam. Te moom gis nga Vito, gis nga Bougane, li gën a bon ngay mbubboo nit di wan danga ko bëgg te bëggoo ko. Bougane su bëggoon Sonko, Sonko neexut a bëgg ndeysaan. Su bëggoon Sonko, chroniqueur yooyu di toog ci plateau am, pourtant Bougane télé bi lu am xam na ko, chaque seconde lu am xam na ko. Suñ ko waxee luñ ko war ta wax, ci saa si lay woote téléphone tontu waa plateau bi. Pourtant plateau télévision yooyu dañuy yëkk Sonko lu mel ni xeme. Xam nga mos naa la woo limal la ñu ne ci plateau ñiy wax Sonko lu bon. Nga ne ma bul tudd tur maire. Yaa ngi koy fàttali ko. Plateau télé jàpp naa si juróom ba juróom benn. Kenn ci jigéen la, ñeent ñu góor lañ. Kenn du ci wax Sonko lu baax. Te yaakaar naa kat seen njiit bu taxawee ne Sonko li ñu ko def dama koo yërëm, buñ koy yàq deram si sa plateau yooyu, war nga leen wax arrête. Sonko nag neexut a bëgg. Ndax lan moo tax neexut a bëgg? Ni mu mel a tax neexut a bëgg. Te Sonko ñi ko bañ moo bari. Te Sonko na xaar ay surprise yu bari nag ñu ñuy gër. Xam nga woote woon naa la ne la temps yi ñu ngi jaay xarum tabaski ci daral yi. Su paasee nit ñi la ñuy jaay, nit ñu bari ñu ngi leen di jënd. Ñu bari ñu ngi leen di jënd moment bi ma nekk nii. Te xaaral tuuti, du yàgg dara, lépp ngay xam.
Waaw.
313 digital, ñu ngi leen di fàttali ne ñu ngi jàkkaarloo ak yaay Adama Sakho. Looloo doonoon li ñu doon waxtaanee ci actualité. Defe naa ne bu soobee suñu borom sax, bu beneen yoonatee ci plateau ba ngay ñëw, incha Allah. Lii bu soobee suñu borom dinañu ko def émission mu gën a yaatu, ñu koy jàllale en direct ci télé bi. Bu ko defee nii ngay jàngat ci actualité te di fajalaale nit ñi seen soxla. Lan nga ñuy baaxee ci wàllu peut-être faj wala leneen loo xamante ne moom la ñuy daanelee ba beneen yoon bu soobee suñu borom?
Xam nga, sànq ba ma jëlee kaamil bi, dama la ne la ñaar moo gën a tax ma waat ci kaamil bi. Muy wàllum Sonko ak wàllum nopp. Gis nga, sëriñ yi defal jigéen ñi nopp, sëriñ yi defal jigéen ñi nopp, yéen lay waxal. Nopp.
Nopp mooy?
Nopp mooy, ça veut dire nga am sa jëkkër. Am na lu ñu lay jox, ci soow lay dem, wala ci café, wala ci xaj bu boroom yar ci këram. Ci soow lay dem wala ci café wala xaj bu boroom yar ci biir këram, du xaju mbedd. Wala ñu def ko ci garabu guy. Ñett yooyu presque ñoo am ci nopp, ñoo gën a garaaw nag. Benn bi damay ñëw ci ñett rek taxaw foofu ba ñu toogaat ba gën a yaatal. Benn bi dañ la koy jox ne la dama jox ko xaj bu dëkk ci kër bu am boroom, mu mel ni yow nga moomoon sa xaj. Ñuy jox ko ko. Gis nga, suñ ko joxee xaj boobu, xaj boobu su amul sens dara day dee. Ci même jour bi ñu ko ko joxee, du fanaan. Bu xaj bi rëyee bopp lool, dana tëdd feebar. Muy ñaar. Ñaareelu nopp bi may ñëw, ci soow lañ koy def wala ci café. Soow wala café, duñ ko def ci jus nag. Li ci ëpp duñ ko def ci jus. Liñ ci gën a taamu soow la wala café noir wala café Touba bi, Nescafé. Vito, suñ la ko joxee, dogu naa si baaxu Yàlla li may wax nii. Gis nga, suñ la ko joxee, di nga ànd ak biir, sa biir day gonflé, sa biir day gonflé. Te lu ndaw si wax loolu ngay wax. Su ndaw si génnee àdduna, nga gën a amati problème. Te day tëj góor, wërsëg ga nga waroon am doo ko am. Su jigéen bi nee waaw, nga ne waaw. Su nee déet, nga ne déet. Soo nee sama salaire bi damay dagg jox sama yaay, mu ne la doo ko jox. Te sëriñ si loolu loo ëpp nag li ñuy def. Te sëriñ si, yéen laay waxal, na ngeen xalaat seen traayu bàmmeel. Bàmmeel dafa xat, dafa lëndëm. Jigéen bi ngay jox nopp, jox ko jëkkëram, yow buggoo ko la ko jox. Yéen xam ngeen li ci nopp moom ngeen, moom mooy seen point fort. Toujours bu journaliste ñëwee ci yéen, li ngeen koy njëkk a wax, da ngay gis journaliste sax boo xoolee ba ci biir dama naan dañoo ger journaliste bi. Parce que daf lay genre publicité boo xam naan la yii dégg naa nopp yow li nga ci yaa ci gën a aay. Yéen sëriñ si laay waxal, ragaluma kenn, kenn mënaluma dara. Man kenn mënaluma dara ku dul suñu boroom. Gis nga jigéen ñooñu di ñëw ngeen di leen jox nopp, ëllëg xalaat leen seen traayu bàmmeel. Da ngeen di tëdd seen biir bàmmeel, suñu borom di leen mbugal, parce que yéen a ngi lor ay doomu jàmbur. Ñu ci ba dañoo feebar, góor ñi bari fukk ñu la ci romb, juróom-ñeent ñi dañoo feebar, noo ba nekk seen biir. Te jigéen ñi ci bari loolu la ñuy ndamoo. Jigéen ñi nag, ma ñëw si ñoom. Yéen ñi di jox seen jëkkër nopp, jàpp leen ni seen doom yi ngeen jur ci sëy boobu, doom yi ngeen jur ci biir sëy boobu ngeen noobee seen jëkkër, doom yooyu bu ñu juddoo nekk góor dañ leen di noob. Lu bon a ngi nii, nopp lu bon a bon a bon la ci góor, te moom la sëriñ si di bàkkoo, moom la ñuy wutee xaalis. Loolu rek laa doon wax. Noob bu bon lu bon la. Billaahi wallaahi Vito, ak sama bakkanu doom ak kaamilu alxuraan bi ma waat. Gis nga noob soo ko defee góor du mën liggéey, fu mu toog xelam day ne ci yow, lu mu liggéey jox la te du wér, te moom mooy dee bàyyi la fi. Ndaw si du dee de. Ku góor ki mooy dee bàyyi la fi. Noob genre gunóor buy dund ci biiru góor la. Barki salaatul faatiha, ñoom ñi koy def xam nañ ma, xam nañ li ma leen wax. Genre gunóor buy dugg si dund si biir góor la. Tant que gunóor baa ngi yëngatu sa biir, sa jabar nga koy gën a jox bopp.
Te su ndaw si deewee, yow ku góor ki boo sàggantuwee da ngay dof. Barki salaatul fatiha. Billaahi wallaahi tallaahi, Yàlla rek laa koy seedeel. Te su neexee Yàlla sama wax ji du yegg. Te kaamil bi du ma ko fawee. Sama kaamil dafa dem Touba, sama rakk da koo yóbbu Touba. Sama kaamil dafa dem Touba. Kii Mbàkke Mbàkke ma ko abal, mi ngi fii, moo ma ko jox. Pour rien que rek li may wax nga xam ni dëgg la. Ñu fàtte nag, dama fàtte ñu ñëw ci El Hadj Diouf.
Maître El Hadj Diouf.
Waaw, foofu lay tëjee. Maître El Hadj Diouf, man maa lay nuyu di la ñaanal wér ak gudd fan. Te Maître El Hadj Diouf, mag nga, li nga dund dootoo ko dundaat. Maître El Hadj Diouf, dama ñëwoon ci yow 2013, dama ñëwoon ci sa bureau, ñu boole ma Xaadim Njaay mbër mu nekk Caaroy Géej. Ñu ne ma soo demee ci Xaadim Njaay di nga mën a gis Maître El Hadj Diouf. Ma dem ci Xaadim Njaay. Bi ma demee ci Xaadim Njaay, ndeysaan, mu nekk ku baax, mu ne ma amul problème, mu ne ma jour sàngam na nga ñëw assemblée, soo ñëwee di ma fekk bureau mi ngi ci kaw, soo ñëwee yéegal ci kaw. Bi ma ñëwee, ma yéeg si kaw, dugg, fekk fa Xaadim Njaay, ñu nuyonte ma ak moom, mu ne ma toogal, après dinaa ko wax mu dugal la. Bi ma duggee nuyonteeg moom, fekk mu amoon sama benn kër doom bu nekk Mbaaw. Kër gi benn avocat teg ci loxo. Bi mu tegee loxo ci kër googu, ma wax ko Maître El Hadj Diouf. Bi ma ko waxee, mu ne ma danga ma ko yeex a wax. Mu ne ma parce que sama naataangoo moo ci teg loxo, mënuma ci dara. Ma boole la ma neex ak la ma naqar yépp, ma génn. Avocat boobu tegoon loxo ci kër googu dundul 3 weer. Maître El Hadj Diouf, yow laay waxal, dundul 3 weer. Ma di la ñaan nag, li tax ma wax la loolu, menacé wu ma la, dama lay wax rek nga xool sa traayu bàmmeel. Gis nga affaire Adji Sarr, na nga ko bàyyi. Loolu rek laa lay gàttal. Affaire Adji Sarr, bàyyi ko boo bëggee dundaat lu yàgg. Menacé wu ma la de, te du man maa lay menacé, mais li ma gis ci yow, soo bàyyiwul mbirum Adji Sarr bii mooy ñetteel bi ci sa yow ci mbirum Adji Sarr, bu fekk bu dugg boo ci duggaatee mooy ñeenteel bi ci ay dossier Adji Sarr, bàyyi ko. Loolu rek laa lay ñaan. Wasalaam.
Wasalaam. Yaay Adama Sakho mu ngi noonu, moom ngeen doon dalal. Tàggoo nga ba noppi wala ñu bàyyi la nga tàggoo?
Ba tey rek.
Ba pare joxe numéro yoo xamante ne moom la nit ñi mën a jotee pour faj soxla wala pour seet ak yooyu noonu, incha Allah.
mooy numéro mooy numéro bi ma la Waaw, numéro bi ma la woowee ak 531 58 11, sama numéro. Mooy sama numéro bi ma la woowee démb. Démb xaw ma barki démb.
Mooy xaaral ma.
Mooy numéro bi ma la woowee barki démb. Parce que man tam xam nga sama toog tam bariwul.
mooy 78.
Waaw.
135 87 37.
Waaw, ni sama numéro. Ak numéro boo xam ne 531.
531.
58 11.
58 11.
Waaw, numéro bu Mauritanie bi am na WhatsApp tamit.
Waaw, mooy numéro yooyu nga xamante ne.
Ñetti numéro bi am na WhatsApp.
Incha Allah dinañu fexe ba nit ñi jot ci numéro yëpp bu soobee Yàlla, te bu yàggee.
Waaw.
Comme di nga ñëw ci plateau yi, incha Allah nit ñi dinañ.
mbirum noob nag Mbirum noob nag, képp ku ci bëgg rek. Pour loo xam ni lu la aar la. Loo xam ni kenn bañ la ko def. Wala buñ la ko defee, soo ko naanee moo ñu ngi da ngay dem say waat ko ci ba rek. Bu soobee Yàlla, saa boo ñëwee dañ ci waxtaan. Te bu soobee Yàlla lépp day yomb.
Incha Allah.
Dara du jafe, incha Allah, ci kàttanu Yàlla.
Incha Allah.
Dinañu yombal lépp ak tànk yi metti li ñu lay jox nga def ko sa tànk yi, tànk yi metti, bu soobee Yàlla. Bu dee tànk kese la. Bu dee tànk leneen la tamit, Yàlla baax na. Bu dee seet, dañuy seet ci ndox, dañuy seet ci kurus. Waaw, te dañ lay seetal loo am na nga indi, amul problème, ñu ñu facturé kenn dara. Parce que xam nga lan moo tax, Vito? Gis nga sëriñ su jigéen sii, ñu bari dañuy naxaate. Gis nga soo toogee naan damay seet di périer, dama am sama kanaar bi mooy sama cag-cag. Gis nga nit, xoolal sa trayu bàmmeel. Sooy seetal nit, na nga ko seetal te Yàlla rek tax. Bañ a bëgg xaalis ba di ko laaj ci yenn xaalis. Xam nga ni seetu 2000, seetu 3000, wax dëgg Yàlla, kooku seetoo Yàlla. Nañuy dawal yërmande te jàppale doomu aadama yi. Waaw.
Ayca, jërë ngeen jëf, ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax. Vous étiez sur 313 digital. Ñu ngi dalaloon tey yaay Adama Sakho, Xam naa ne lii dinañu ko gën a yaatal bu soobee suñu borom. Te di gërëm bu baax a baax Mor mi nga xamante ne moom laa fi àndal. Di leen jaajëfal te di wax ne 313 digital bu ngeen di seetaan ba ci ak, n'oubliez pas de vous abonner, d'activer vos cloches de notification, te xam ne 313 seen yëfi bopp la. Ñu ngi leen di jaajëfal, jërë ngeen jëf, ciao.